Mi moom yettkat bu mag bi ñëpp ràññee ak xarañam ci àdduna bi, bari woon homme de culture yoo xamante ni gunge nañu ko ca këram gu mujj. Benn waxambaane bu am lu toll ci 35 at moo daal di xaru fële ca Ndar. Foofe nag ci li nga xamante ni moom moo di seede ya fa tukkee dena deegu mitti, ndax gannaaw ba mu jàppante ak benn collègue am, dafa daal di génn taal engin kër ga mu doon liggéeyu, sànne ko ci biir. Ku ne di laaj lan moo xew. UMS dàqul wéyal xeex bi gannaaw député yi ba ñu jàllale charte wi soxal yenn yeesal yi tamu laal Cour suprême, rawatina wàllu pap ba ca la ñu fay toog. Mer ba futtu kon la ñu def jamono yi. Charte woowee démb la ñu ko jàllale ci Assemblée nationale. Lu jëm ci coppite am foofee ca Gambie ak njiitalu bees li Ousainou Darboe, chef principal parti opposition ba, moom nag génn na gannaaw 9 weer yoo xamante ni tëjoon nañu ko ci kaso bi. Moom njiital UDF nga xamante ni président bi fa nekk moom moo nekkoon trésorier am jamono yooyee, moom Adama Barrow moo ko tertu. Kon mbékk daal di am fesati ca Gambie, danañu fa fekk ji Barka Ba ponk yaa ngo ko nis tut ñaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Hommage sargal ci ki nga xamante ni moom moo di aji dëddu gi Ousmane Sow, ci jamono jo ñu doon def levée du corps bi ci suba tey ji fële kon ca l'hôpital principal bu Ndakaaru. Foofee daal nañuy dellu si kon ci jaar-jaaram, waaye it liggéeykat bu mag bi mu nekkoon ba daal ak xarañteem ci àdduna bi nekkatul loo xamante ni dañu koy laam-laamee. Fu ca ne ñu ràññee ko fa, mu yóbbu turu Sénégal fu ne. Levée du corps boobee am ci teewaayu njiitu réew mi président Macky Sall, personnalité yu bari ci wàllu aada ak cosaan ña nga foon ñoom it ngir gunge ko ñu denc ko ca Ségi Yoff. Ibou Diouf.
Veille sur nous.
Naqar ak tiis fësoon na lool fii ci morgue bu hôpital principal. Levée du corps kii di Ousmane Sow moo ko waral. Ay mbokkam, xaritam, ay kilifa yu teewoon fii ngir delloo ko njukkal. Kàngam la woon ci wàllu cosaan ak aada, rawatina sculpture bi mu doon def. Loole nag ay naataangoom di ko rafetlu.
Ousmane Sow sama borom kër la woon, wante nit ku ma fonkoon la, joxoon ma cër, bëggoon ma it lool, ba tax ni daal mënuma ko fàtte.
May xam la rek ne kii di Ousmane Sow dama joxe woon ndogal ci jamonoy 15e sommet de la francophonie ngir ñu jagleel ko benn hommage ba nga xamante ne rek gis naa ne dëkk mérité woon lool. Ma jàpp ne kilifa gu mag la woon.
Contemporain.
Kàngam la woon ci wàllu cosaan ak aada, rawatina ci sculpture bi mu doon def. Loolee tax na nag ay ñoñam di ko delloo njukkal.
Nekkoon nag sama mag, suma xarit. Yàlla def na vraiment loolu amoon, mu nekk perte bu mag a mag a mag a mag. Li ñu war kay mooy liggéey bi nga xam ne que def na ko, ñu màggal ko, topp ko ba mu inspiré ñu bu baax a baax, ndax moom màggal na Sénégal, màggal na Afrique.
Pour te dire au revoir. Un grand homme, pas uniquement par la taille ou par l'œuvre, mais un grand homme par le cœur nous a quittés.
Wante ñii di ñaax askan wi rek lim fi bàyyi di ndono ñu sàmm ko ni mu waree.
Serigne Cheikh Tidiane Sy, khalife général des Tidianes, nekkoon wëllëre kii fi jóge tey di Ousmane. Dafa amoon jikko yu jafe, mooy souplesse. Waaw, dafa woyofoon ba mu ëpp. Mu ni ma te gaaw a ree. Waaw, mu ni ma loolu ci bon signe yu incroyable ci la bokk.
Ousmane Sow moo res nañu wax ne wuy jina boromam, waaye liggéeyam dina wëy di des. Mu teewal Sénégal fépp fu mu mës a jaar, ba tax na ci bésum tey fépp fu ñu mës a jaar artiste Ousmane Sow ñu rob ko fi nga xamante ne mooy cimetière bi Yoff.
Suufa si Yoff yàlla na sedd ci kaw moom Ousmane Sow académicien bi nag. Témoignage yi benn la, seede yi ñu jàpp ni kon nit ku woyofoon la, waaye créativité ci wàllu liggéey yi loolee kon kenn laam-laameetu ko, te nag taxawal na Sénégal, taxawal dëndub Afrique saa su waree kon ràññaatle na der bu ñuul. Ñu dal ci dikk ak yenn ci seede ci levée du corps boobee ci micro bi Diouf.
Ñàkk nañu ab référence.
Wante Ousmane demul parce que lu mu liggéey dina ko féete ginnaaw, te ñun ñëpp vraiment war nañ ci am fierté.
Ousmane Sow, li ma mën a wax ci moom mooy nit la woon koo xam ne ku am yar la woon, ku am teggin. Sunu papa la woon, sunu kilifa la woon ci wàllu aar bi, ndax tey li mu def ci liggéey bi moo ne na ne tey Sénégal wane yóbbu na ko ci monde boo xam ne nit ñëpp xam nañ ne loolu wér na. Waaye dafa doon noo xam ne ku calme la woon, mais tey nag dañoo xaw a triste, maanaam dañoo triste ndax sunu xol dafa tooy ci tey lii ñu témoigne ci moom.
Def na lu mu waroon def. Au moins Sénégal ni ñu ko gisee tey à l'extérieur à travers l'art, c'est grâce à Ousmane. Ci Béatrice moom, man gis naa ko toujours en arrière-plan parce que moom laa jëkk xam balaa ma xam Ousmane. Après nag ma commencé xool de loin nu muy liggéeyee pour la promotion de son mari. Et yow mii, je crois xam nga ci dara. Ñun ñëpp gis nañu que pour dominer l'aspect média, il faut toujours mu am benn communicateur, et communicateur bi, je crois que c'est sa femme.
Soo tukkee dem bitim réew, tubaab yi sax dañ lay xool ne la ndax yow dafa am loo bokk ak Ousmane Sow.
Di ko jaal ñépp, di ñaan ci barke ki mu amul ku dul moom, mu di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xaare ko àjjana ci biir, xaare ko àjjana ci biti. Ñu ñaan wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yal na suñu borom kon nangu ñaan tertu ko ci àjjana yu gën a kawe. Keneen koo xamante ni it gédd na àdduna ci anam yoo xamante ni nit ñi jàpp nañu ni métti na, tiis na, am na lu toll ci 35 at. Moom nag dafa xaru. Waxambaane boobee moroomam la ñu ni daal moom la joteel ca société ba mu doon liggéeyee CDE. Ba mu génnee rek la daal di taal machine ba songu ko ca anam yooyee kon la faatu. Ousseynou Diop.
Lamine Seck 35 ci ay at la am. Moom nag dafa xaru. Oto bi la yore woon, dawal ko bàyyi mu jaar ci kawam.
Mbir mi de jaaxal nañu, metti nañu lool nag, ndax moom yor na oto bi, dawal ko ba ñëw jub ñu, wàcc oto bi, ñëw dugg suufu oto bi, oto bi aw si kawam, ñu yuuxandoo daw tasaaroo. Lii leen si am.
Mbir yi bi mu amee, képp koo xamante ni yaa ngi nekkoon ci leew na génn nga. Ñi dëkkaloon ak moom di def témoignage ci xale bi nga xamante ni dafa génn àdduna ci anam bu metti.
Li ma gis ci moom que xale correct, dafa correct. D'ailleurs bu duggee ci kër bi ndànk lay duggee, bu ñëwee nuyu ma nuyu bu teggine, bu teggine vraiment. En tout cas loolu laa mun a wax ci moom.
Moom Lamine Seck nag, ni mu génnee àdduna metti na lool. Ki nga xamante ni sax moo fekkee mbir yi ngir mu nettali ko lay jafe lool ci moom.
Ah, dee bu metti la, metti nañu kay. Waaye yow da nga baax rek.
Police ak sapeur pompier jël corps bi yóbbu ko ci hôpital régional bu Ndar, fii nga xamante ni sax fi la defee woon jiyee gi nu mel. Ginnaaw loolu, ngir nga jar fa da ngay am jafe-jafe ndax deret ju bare tax sax ñi nga xamante ni ñoom la doon àndal ñoo mujjee jël ndox mu bare ngir mën a defar bërëb bi. Ci kàddu yi ñu taataan, am na sax ñenn ñoo xamante ni nee nañu Lamine dafa am ku mu doon xulool moo tax mu def jiyee ju nu mel. Waaye entreprise bi di CDE, ña cay liggéeyee ñëpp tàllal nañ leen suñu micro, ñu lànk bañ yi yàbbi ci mbir mi.
Union des magistrats ñoom it daan nañuy mer ba futt gannaaw la ñu doon sàkku ci député yi ñu bañ a jàllale charte woowee leen yitteel. Député yi kon mujj voté boobee loi. Ñoom nag dàq ñu wéyal xeex bi. Adiatala tase nag njiit la moom ak Jafara Ba.
Député yi wote nañu projet buy indi coppite ci nekkinu magistrat yi. Amu ci benn mbetteel. Attekat yi mer ba futu di wone rekk seeni mbetteel.
Dañ ci am mbetteel, mbetteel bu rëy, ndaxte ca njëlbeen ga la ñu yëkkati woon suñu kàddu jibal ko ne leen ah def leen ndànk yéen exécutif bi ak législative, parce que yoon wi ngeen jaar ci yoonu nasaxal justice la.
Ci kàddu UMS, loi bi am na lu ci ñuul.
Ni ñuy liggéey, ni ñuy avancé, ni ñuy retraité, lu tax ñu xaar ba tey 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 bëgg ci indi ay coppite, bëgg ci dindi 18, ne leen yéen nii lañ leen di doxale, ñi ci des nag ñoom nañu tënku ci statut. Benn statut lañ am, benn statut boobu moo ëmb magistrat yépp, warul am xàjj ak seen.
Ginnaaw wote bi, magistrat yi di laaj rekk député yi ñu jël seeni responsabilité, li nga xamante ni rekk góom nañ ko ñu gor ko.
Loi boo xam ne dem nga ba minuit passé nga soog koy voté, loi boo xam ne ci ñi mu jëm nga xam ne pouvoir lu ñuy incarné comme yow di pouvoir judiciaire, nga bëgg leen imposer réforme boo xam ne da leen a nar a féewaloo, loolu jaaduwul.
Waaye nag mënuñu toog ngeen di dogal ci ñun ni ñuy dundee, ci ñun ni ñuy liggéeyee, ci ñun ni ñuy avancer ak même ci ñun ni ñuy à la traité, te du ngeen ñu déglu. Loolu la ñuy ñaawlu. Léegi def nañ ko. On va leur mettre devant leur fait ak devant leur responsabilité.
Maguette Diop ak ñooñam fasuñu yéene bàyyi xeex bi, jóg nañu ngir lépp li leen yoon may rekk ngir ñu xeex ko, dinañ ko ci def.
Lépp loo xam ne yoon may nañu ko, encore une fois dinañ ko def te duñ ci bàyyi dara. Kenn mënuñoo xoqatal, kenn mënuñoo naawal, kenn mënuñoo def dara, parce que mbir mi suñu mbir la, ñun la soxal. Donc dañu war a taxaw, magistrat yépp xar ci seen tànku tubéy ngir loi bii bu fekkee voté nañ mu bañ a sori.
Coow li ci coppite yi ci biir justice jeexagul, ndax dëgër bi magistrat yi dëgër ci seeni taxawaay ak nguur gi nga xamante ni nanguwul dellu ginnaaw. Lu ci mënte am rekk na ci justice bi ndamu.
SAES, syndicat boobee ëmb jàngalekat yi ci daara yu kawe yi, ñoom it fas yéene wéyal seen xeex. Dogal nañu 3 fanu bonk loxo la ko dalee 3 fan kon 7 fan ci weeru décembre gi ñu nekk. Ngari Diouf, coordonnateur bi, ni ci seeni revendication du dara loo xamante ni rek nguur gi satisfaire na ko. Aïssatou Paye la waxal. Dinañu dellusiwaat kon ci boobee élément wax ci lu jëm ci jafe-jafe ndox yi. Gis nañu ni it yenn ci zone yi ba tey ji kon ña nga koy dundu ba daal ñu ngay daal di wëlbatiku ca ndox yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci teen yi. Ñu gis ni xëy na saa su nekk sax wàllu ko sell ga du ca nekk, waaye amuñu pexe. Askan wi bëgg nag kilifa yi ca na mu gën a gaawee ñu taxaw ngir situation boobee daal di réglé wu. Ministère bi ñu dénk biir réew mi moom ma nga woon ci Assemblée nationale tey jii ngir ñu jàllale budget ma. Député yëpp nag ñoom ñoo ci ànd tënk ko ci lu toll ci 50 milliards ak lu tekk. Ay mesure nag xamle na ko fa ngir yokk wàllug sécurité bi, ay poste de police yu bees, waaye it ci wàllu jumtukaay ngir sapeur pompier yi yoo xamante ni na mën nañu ci taxaw. Nettali Aminata Mbare Sow.
M'accompagnera justement dans cette fortement acceptée par le
110 milliards ak ñett yu teg budget boobule la ñu jagleel ministère de l'Intérieur ak Sécurité publique ngir atum 2017.
Les ASP, on en a parlé, c'est vrai, je le rappelle tout simplement, comme dans le document, il y a
Yokkute gu am solo ñu nemmeeku ko ci budget boobule. Ñu jàpp ne nag fi mu toll ni contexte bi moo expliqué loolu le. Ci noone rapport bi ñu joxoon na député yi ngir ñu sëgg ci, joxe nañu ay explication ngir justifier hausse boobule. Ci noone 2017, ministère de l'Intérieur ak Sécurité publique nam nañu recruter ay agents yu bees, su ko defee ñu gën a taxawu sécurité askan wi. Leneen lu ñu waxtaan ak député yi mooy ñuy jagleel ñii di police ak force de sécurité. Ci noone atum 2017 daañu tabaxaat 10 poste de police yu bees, ba pare tamit daañu jagleel waa sapeur pompier ay njumtuwaay, ba pare tamit daañu gën a yokk njumtuwaay ñii di waa sapeur pompier. Député yi ñu daal di laaj ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique lu jëm ci carte d'identité biométrique ak jafe-jafe yi askan wi amee fi mu toll nii. Moomee mu jàpp ne nam nañu taxawlaat lu toll ci 500 commission ci préfecture yi, sous préfecture yi ak yenn ci ay communes, mu yokku ci commission yi nga xam ni jot nañ ko installé. Leneen lu jëm ci date bi ñu namm amal élection législative yi, ministre Abdoulaye Daouda Diallo di renforcer rek li njiitu réew mi waxoon keroog bu muy dajeek coalition Manko Wattu Sénégal. Élection yooyu le duñu soppi benn yoon date bi, 2 juillet 2017 lañ ko jàpp. Te ministre bi xamle na fi mu toll nii moom ak ay agent ñu ngi liggéey ngir élection yooyu le am ci anam yu mucc ayib ak transparence bu doy.
La liste des commissions.
Foofe it wax nañ fa mbiri ASP yi, agent de sécurité yooyee doon sàkku kon yokkum payoor. Jëwriñ ji ni budget bi moom foofee danañu ko yokku ngir xëy na wàllu tàggat ak jumtukaay ñu yittewoo, waaye jëm moom ci payoor googee ñuy teg seen loxo 10 000 yi ñu yokk ko, loolee xalaataguñu ko. Ministre Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbaye Sow.
Les ASP, on en a parlé, c'est vrai, je le rappelle tout simplement, comme dans le document, qu'il y a une hausse du budget parce que
Honorable député, dégg naa seen question lu jëm ci amélioration condition ñii di ASP, maanaam agent pour la sécurité de proximité.
à partir du troisième trimestre, il y a
Waaye lim leen mën a xamal rek mooy ne dëgg la sax am na yokkute bu baax ci seen budget, waaye xaalis boobu nag dañ koy jagleel rek ngir a renforcer sécurité bi.
une rallonge budgétaire qui était sollicitée du à cette année a été prise en charge pour 2 ans et qu'au bout de ces 2 années, il devrait justement pouvoir être réintégré dans le
Waaye nag lu jëm ci seen payoor moom dara du ci yokku, 50 000 yi ngeen doon jox ci foofee la ñu nekk ba léegi.
C'est pourquoi le directeur général de l'agence de sécurité
Leneen lu jëm ci seen uniforme yi ñuy sol tamit, du ñàkk ne 2 at yu Daañ ko renouveler. Ñu jàpp ne fi mu toll ni ASP yi lim bu toll ci 10 000 lañ ci soxla woon, te ci foofu lañ nekk ba léegi, ndaxte ASP yi dañu jàpp ne bu ñu defee 2 at rek dañoo war a dem defi yeneen formation, su ko defee ñu mën a am beneen liggéey. Waaye lu jëm ci yokk seen salaire moom nekkagul ci programme gouvernement bu Sénégal.
Chance que nous puissions trouver de l'emploi pour ceux-là qui devraient en tout cas sortir et être remplacés par d'autres Sénégalais qui devraient justement intégrer cette agence de sécurité de proximité.
Jëwriñ gi ñu denk kon bi réew mi, ministre Abdoulaye Daouda Diallo, doon àddu noonu kon ci mbiri ASP yi, utilisation données personnelles, yenn ci si ay photo ak ay yoo xamante ni say message yi bopp la la vidéo loolee, yenn saa yi ñu koy wasaare, ñin ñi nag di ko naqarlu ni Sénégal kon da ci war a taxaw ngir régler mbir moomu. Ñu ca yëngu jàpp ni ñu ngi xool sax nu ñuy gën a tarale daan yi. Askan wi nag jàpp ni xëy na daal tolérance bi moo toll ci nit ñi di jëfee noonu. Ñenn ñi gis ni nag lu mu ci mënti doon wax nañ ko xoolaat. Mu di reportage wu Pape Fara Gningue.
Photo yu ñàkk teggin yi jamono ji mooy lëmbe ci li nga xam ne moo nekk internet bi ci week-end wi. Koo xam ne ab fecckat la woon, léegi daal di doon waykat, moom moo ci gën a fës. Ñaawteef yi nu mel nag ñu koy seetlu lu bëri fii ci Sénégal.
War na am fu mu yem, parce que li ñu gis jamono ji loo xam ne nag gàcce la pour bépp doomu Sénégal, parce que bëggoon nañ bu ñuy wanee wala ñuy wax dara ci Sénégal, ñu ciy wax leneen que ñuy jël ay photo jàmbur yoo xam ne ay awraam yëpp a ngi ci biti, ñu koy partager, yenn site internet yi di ko reprendre. Lii non sens la. Ñoom waroon nañ am sens des responsabilités bu yem ni ñu dummóoyu affaire yi, ñu dummóoyu ko, bañ koo génnee, ndax amut lenn loo xam ne indi na ko en matière de connaissance wala quoi que ce soit.
Vraiment kenn rafetlu ko, lu ñaaw la trop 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 trop. Internet bu mu xewee dëkk bi yàqu.
Di yàq deru nit ki, di yàq image nit ñi te xamaluñ ko dara, loolu du yoon. Man ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, ndax bu ñu ko defoon seen rakk wala ñu def ko seen yaay du leen neex.
Askan wi nag fi mu toll nii kenn du muñal sa moroom, ndax coxorte bu métti lañ ci nemmeeku. Ñu jàpp ne ku ci ne am na ci wàll.
Dañoo wax site, mais site yi ñëpp a ci yem, parce que ñun léegi ni ñu ñàkkee sutura dafa mel ni dafa am benn feebar boo xam ne moo dal waa Sénégal, parce que am na sawaruñ lu dul gis suñu musiba morom. Ku am ndam fi mu nekk nii kenn du ko partagé de. Boo defee benn affaire création bu kii ñu lay mbamb fu nekk ci àdduna bi, ñaane nañ la sax wax félicitation.
Te sax loi yu Sénégal am na ay daan yu métti yoo xam ne prévoir na ko ci koo xam ne day génne ay photo jàmbur te neexu ko.
Daan yooyu boo rek gis ñu tasaare image yu nit mu nekk ci position yoo xam ne position yu xaw doy waar la. Ci kaw loolu it boo xoolee sunu code pénal am na réforme boo xam ne ñu ngi ko waajaloon ba léegi sax publication journal officiel rek moo des. Je pense que li des pour mu génn bareetul. Li muy aaye mooy nga fekk nit kuy wax wala nga fekk nit koo xam ne mu ngi nekk ci benn lieu privé, nga photo ko wala nga enregistré ko te laajuloo ko, laajoo ko xalaatam.
Jël ay photo jàmbur wala li nu mel di ko génne, loolu mun naa indi lu doy waar ci moom. Ñu voté ab loi rek moo mun a tax ñu dimbali nit ki mu mun a sàmm boppam, ndax li nu mel munta ñàkk ci société.
Pafara Ñing ñu àddu kon ci leneen, mbiru Gambie ak coppite ya fam njiit lu bees li fas yéene wutu président Yaya Jammeh, mu di kon président Adama Barrow. Gannaaw nag ba ñu ko fale ak procès ba ñu amal dar dar ba teggi loxo Ousainou Darboe, moom nag moo nekkoon njiital parti boobee. Kon kii di Adama Barrow demee ba jël ndam li, 9 weer a ngi mu nekk prison. Ba mu génnee, moom président Adama Barrow moo ko tertu mbékk ci ay mbokkam yi nga xamante ni fekk si na leen Barka Ba.
Ab mbooloo bu takku moo ñëw teew ci kër Ousainou Darboe, génnub kaso njiitu parti UDP ak ay ñoñam. Ñoo ngi leen toppee woon ay ñaxtu yu ñu fi defoon ci weeru avril bu weesu, di wane seen naqar ci nguuru président Yaya Jammeh. Adama Barrow di njiitu réewu Gambie bu bees bi tamit teewoon na fa.
Kontaan naa bi ma ko gisee, waaye gis naa ne dafa lose weight visibly. Bi ma njëkkee gisee moom après 3 mois biñ ko tëjee, won na ma ne lekk gi ci Mile Two baaxul. Complain na tam about poor hygienic conditions si nekk ci prison bi. Waaye kontaan naa torop. Maa ngi yëgal suma mbokki sénégalais yi ne Sénégal ak Gambia ñoo bokka ndey ak bokka baay, kenn mënu ñoo taxale. Adama Barrow mi toog, su neexee Yàlla dina liggéey ak Macky Sall, ñu gis ne Sénégal Li mu bugg ci Gambia ak Gambia li ñu bugg seen diggante bi ratax na.
Sonn lool ñenn ci ñi ñu làkkoon jant bi di nettali dundin bu metti bu ñu nekkee woon ci kaso bi.
Xam nga kaso naka lay mel rek. Loo mun a xam o loo mun a gis, la gën a baax ak la gën a bon moo fa ne. Xëy na la gën a baax xëy na ci jikko la, waaye la gën a bon ci kaso bi la.
Dafa métti métti boo xam ne daal it's just too bad, it's just too bad, it's just too bad. Lekka boobu daal man sentuma ne jail Gambia dinañ mun a joxe façon lekka boobu ci doomi Gambia wala prisoners generally prisoners. Lekka bi dafa bon daal.
Gannaaw bu mu wéetoo ak Ousainou Darboe, président Adama Barrow génn, askan wi di ko tàccu. Askan bu takk bu ñëw teewee génn kaso Ousainou Darboe ak ay ñoñam doy na misaal ne Gambie la woon wonni na.
Mu di kon Barka Ba ak Xali Ndiaye, ñoom la ñu yebal foofee ca Gambia, wax ci fitna yi nga xamante ne nag ñi ngi am ak nawetaan yi. Mbir mi feseti ca Wakam, ñu bari kon ndaw ñoo xamante ni dañoo mer songu leen, yàqal leen seeni bagage ak seeni woto. Askan wa nag ni mbir mi sax nag dafa faf doy. Mamadou Fall.
Wakaam, jaaykatu jën, boroom woto, jaaykatu fruit, ñoom ñëpp jaaxle ba ñu yeewoo. Mbetteel bi ñu am rëy na lool, seen xol naqar yi, seeni taabal la ñu yàq, seen njaay ñu sàcc.
Lu mu def, xoola, xoolal yëpp yàq na lii yëpp, xoola sama fruit yëpp la yàq.
Ñu jox leen, jox ñu suñuy jën, lebal ñu ko, ñu ñëw indi ko fii di ko jaay. Bu ñu jaayee, bu ñu paree dem delloo leen seen xaalis. Démbal si guddi fii nii ay sëdd yaax coof doraat saison yi sompaat yi wàcc ñu dara, lépp lañ yor.
Ma yee ñu ne ma ñëwal xool sa oto bi, tout est gâté. Malheureusement yàq nañ pare-brise arrière, pare-brise avant, sàcc nañ sama batterie, sàcc nañ rajo oto bi, luñ fa mën a jël daal jël nañ ko.
Ay ndaw yu mouvement nawetaan ñoo fi jaar, loolee la ñu xamle.
Bu fii jàdd suñu marché, yàqal ñu ko ba ñu yàq yu xeet ñun football ñu footballaale ñu yàqal ñu moo dul dëgg du yoon, waruñ ñu yàqal.
Waa jàkkaarloo ak démbal nii lañ def suñu marché bi, jàpp ka yàq ko ba mu yàqu.
Environ vers 2 heures du matin, il y avait plein, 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 plein. Il y a d'autres qui ont armé les machettes et puis lancé des cailloux. Bon.
Mer ba futt lool, ñu ngi sàkku ci préfecture bi mu dakkal mbépp yëngu-yëngu ci wàllu football ci zone bi.
Tey zone 5 Wakaam ñu wax si bu ñu mënee football tranquillement, ñu football tranquillement, bu ñu ko mënul ñu aj nawetaan yi.
Lii quoi yàgg na am, mais chaque jour dañuy naan dañuy jël ay mesures, mais dañu war a jël ay mesures yu concret yoo xamante ne lii que ça se reproduise plus.
Ñaaw nag ñu dëkkee Sicap Liberté, ñi nga xamante ni ñaawlu nañu yile xeetu violence yu ñuy nemmeeku match bu amee ca Demba Diop. Waa Wakaam ñoo jóg ñaawlu loolee, di sàkku nag ci état bi mu jël ay daan teg ko ci li nu mel.
Mamadou Fall, ñu koy jaajëfal bu baax, gërëm leen bu wér. Yéen ñaanoon ak ñun 19h30 ba léegi 20h incha Allah rédaction bi dana dellu si ak Sara Cissé, bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.